Bu fekkee ne déggoo troisième guerre mondiale dekki na ba tey, jëmm ji bokk na ci li ko waral. Turam dëgg-dëgg moo di Stanislas Petrov, mi ngi cosaanoo ci réew mi nga xamante ne moo di Russie. Ci bésub le 26 septembre ci atum 1983, moom Stanislas dafa toogoon ci makkaan bi nga xamante ne foofu lay liggéeyee, di saytu ak di wattu réew mi nga xamante ne moo di Russie, ba beneen réew ci àdduna bi du yëkkati ay mbell, maanaam ay missile, sànni leen ko. Ci bés boobu, ci jamono ji nga xamante ne toog nañ di liggéey, dañoo jékki-jékki alarme bi commencé di sonné. Li nga xamante ne moom lañ gisoon mooy juróomi missile ci boppam la ñu sànni, mu fàqee jawal fi nga xamante ne moo di Russie. Te une fois Russie bës bouton bi, am mbell fàq jawali réewu États-Unis, États-Unis moom du hésiter benn yoon pour fayu. Te loolu li muy déclencher rek mooy troisième guerre mondiale. Ci jamono jooju nag, moom Petrov dafa jël benn décision boo xamante ne bu nite la, muy lii dafa nekk benn erreur boo xamante ne erreur bu bàyyeekoo ci système informatique bi la. Te effectivement, bi nga xamante ne saytu nañ, dafa nekk benn erreur boo xamante ne ci système informatique bi la bàyyikoo. Liñ ci mën a jàngal rek mooy li wolof di wax: tey dañ koo xamee ci ndox, waaye ci nit la gën a baax.